Wàcce. Su ko Alquran waxutoon, kuy sikk mën na ci sikk ci ay malaaka nu muy xeexee, waaye Jibril ma nga yore woon wenn fas wu tudd Hayzoom. Ñi ko gisul it dañuy dégg léeg-léeg am na kaddu gënaan uqdumi yaa Hayzoom. Ñu xam ne kon am na ñeneen ñu nekkoon ci biir xare bi. Buur ne balaa kay, in tasbiru, su ngeen muñoon dey, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, wa yaatukum, dikkal leen, min fawrikum, seen ak gaaw, haasa mu ngi nii, yumditkum, dolli na leen, rabbukum, seen borom, bi 5000, 5000, min al malaika musawimin, ñu xamal xare. Wa ma jaalahu llahu, defut ko Yàlla, illa bushra, lu may ngir bégal leen rek, lakum, ñaan leen, wali tatmainna, ak dal, qulubukum, seeni xol bii ci malaaka yi. Waaye wama nasru, dee ndimbal, illa min indillahi, lu may bàyyee ko ci Yàlla, al aziz, ku daa ji not ci kattan, al hakimu, ku daa ji xarala. Lu tax xare Badar? Buur ne li yaqtaa, ngir mu dagg, tarafan, ab kuré, tarafan, ak wàll, min allazina, ci ñi nga xam ne kafaru. Am na benn kuré xam ne war nañu fa des ndax kéefir gi wàññeeku. Aw yakbitahum, ñenn nañu mu tiital leen ba ñu wedem ba noppi mu alag leen. Fayan xaliboo, ñu mujj xaa'ibina, di way perte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñu demee ba ñam xaañ ko cib jë, dagga oom bi ba max ko ci kàmb gi mu daanu, ba pënd wuree, ba ñu ko yëkkatee nag léegi, Fatimata ñëw, ñëwoon na, bokkoon na ca xare ba, doon may ndox ñi nga xam ne ñoo daanu. Fatimata di sotti, di raxas jam-jamu yonent bi, ñu di ko faj. Yonent baa ngi naan: kayfa yaflahu qawmun faalu haza bi nabiyihim? Gis nga loolu ñu naan boo tooñee diw mu alag la, wa ñooñuy alagaate. Ñi ko ci man xam naa bi yonentaa koy dàq, bu fekkoon am na koy mën a alagaate. Gis nga yonent bi tëkku na gaañ, ne na ñi day alku nañ, xaw ma wii xeet nu ñuy texeeti, nu ñuy demate aljanna, ñoom ñi def seen yonent nii. Yàlla ne déedéet, dem aljanna ak safara nag nekkut ci loxo ku ma yónni. Keneen nag min baabi ahra, mu ne laysa laka, ñeelul la, min al amri, ci mbiram aljanna moomu, shay'un, tus nag. Pour nga toog nag naan xaaj nañ la, nga naan ñii nu ñuy texeetee, loolu nag newut ci sa loxo. Aw yatuuba alayhim, wala Yàlla di leen nangul tuub. Xam nga bu loolu amutoon, kon Xaalid ibn Walid bu tuubee it yéefar lay doon, ndax daanaka la jullit ñu ñàkk moo leen ko teg. Kon Wahshi bu tuubee du baax. Yonent bi nga xam ne ak nit dong la, nekkut Yàlla, Wahshi ba mu tuubee itam nekk ci diine ji, yonent def ne ko daal bul dëkk Madina, mënuma laa xool, ndax ni mu defoon Hamzatu. Loola taxoon na ba bu fekkoon Yàlla waxut ne yonent bi laysa laka min al amri shay, kon nit rek la moom it day alak ñépp ñu dem safara. Waaye Yàlla ne ko yore woo ko. Aw yatubu alayhim, ñu nangul leen tuub gannaaw seen caay-caay gii. Aw yuadibuhum, wala Yàlla bugal leen, ndax fa innahum, ñoom, daalimun, way tooñ lañ. Loolu nag newut ci sa loxo. Walillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaat, li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, li nekk ci suuf. Yaxfiru, Yàlla mooy baal, li man yashaaw, ñeel ku ko neex, wa yuadib, Yàlla mooy bugal, man yashaaw, ku ko neex. Kon kuy daw jëmal ci Yàlla, ndax wallaahu, Yàlla, gafurun, aji bale la, Yàlla rahimun, aji yërëm la. Mu ñëw ci yeneen, bàyyi na ñaari xare yooyu, mu ngi ñëwaat ci yeneen irshadaat yoo xam ne mu ngi jëm ci doomu aadama ni muy jëflantee ak ay mbokkam ci alal. Ki nga xam ne moo koy defit, bu mu topp rek li koy war a yokk, du seet li ci dagan. Lu gën a doy waar moo di ne boo nekkee jullit, Yàlla du la bàyyi nag sa alal nga cay def lu la neex, du la bàyyi it nga koy wutee nu la neex. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taakulu, bu leen lekk, riba adaafan, mu di alal juy dikk di fulande wu rek, mudaafan, mu di luñ fulande loo xam ne daganut. Wattaqullah, ragal leen Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen ragal, ngeen texe. Lu tax? Wattaqu, ragal leen, naara, safara, allati, safara wi nga xam ne, uiddat, xaroof na ko, lil kaafirina, ñeel ñay weddi. Waatiu laa, toppaleen yonent Yàlla, wa rasula, te ngeen roy yonent bi, laallakum, boo yéen, turxamuuna, def yërëm leen. Wa saari'u, mu ne bu fekkee ne borom bi tabaraka wa taala daf ne toppaleen ma, mooy ci li may digle. Toppaleen yonent bi mooy roy leen ko ci lim jëlee fa Yàlla. Moo tax mu ne atiu llaha wa rasul laallakum turhamuun. Wa saari'u, na ngeen gaawit, Qiraatu Xafsa am na waaw, wa saari'u, Warsha moo amul waaw, saari'u rek la. Ila magfiratin, jëm ci njëggal, min rabbikum, mu bàyyee ko ci seen borom, wa jannatin, ak aljanna joo xam ne arduha, yaatuwaayam ba, samawaatu, ma ngi toll ni asamaan yëpp, wal ardoog suuf. Uiddat, xaroof ko, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Aljanna noonu la toll, moo tax ku ne mën ca am ay kër. Yonent bi nee na dafa am ku tardé woon, xam naa boo demee ku sant Jaw la, boo demee da doon ndekki. Gaa ñëpp dem aljanna, mu tardé ñëw, ñu ne léegi day kër yi joxe nañ ko. Ñu ne yonent bi nag, kooku nag lan mooy nekk mbiram, nu muy dëkkee aljanna? Mu ne Yàlla daf ko naan: seetal buurub àddina boo mës a dégg këram, paleem nu mu toll, ñu jox la lu ñuy toll. Mu seet buur bu ko neex, mu tudd ko, ñu ne jox nañ la loola. Mu ne Yàlla: ah, gi kër ak rëy te rafet. Mu ne tegal naa la ci fukk yu toll noonu, tegal naa la ci fukk yu toll noonooti, tegal naa la ci lu toll ni limab lu ñu fulande ci liñ la njëkkoon a jox ba léegi. Mu ne kooku tardé loolu la yem. Moo tax Yàlla ne yaatu na, arduha asamawaatu wal ardu uidda lil muttaqin. Wante ana ñan ñooy am kër googu? Mooy ñan? Alladina, ñi nga xam ne yunfiquuna, danañu dundale, fi sarraa, ci waxtu wu ñu oomalee ñu joxe ca, wa darraa, waxtu wu ñu néewalee ñu joxe ca néewal ga. Xam nga ki néew le te joxe la Yàlla gën a yéem, moom la gën a naw ci kii am tey joxe. Ndax kii imaan a ko tax di joxe, waaye du man-man. Saaba yi ne nañ bi aaya bi wàccee, dafa daan am ci ñoon ñu bëgg a saraxe, duñ am, ñu taxani jaay ko ñëw saraxe, ndax yonent bi wax na ko. Moo tax mu ne ña moom aljanna jooju mooy ñi nga xam ne yunfiquuna fi sarraai wa darra, muy benn melokaan. Ñeneen ña mooy wal kaazimina, ñay nëbb alxaysa, mer, ñi nga xam ne suñ meree ne tekk, duñ wax luñ naan cam te duñ ko def. Wal aafina, te gannaaw bu ñu meree kañ mere dañuy baal aninaasi, ci nit ñooñu. Ndax wallahu, Yàlla kat, yuhibbu, dana fay, al muhsinin, ñi nga xam ne ñooy rafetal gannaaw boo xam ne mer nañ. Ali ibn Xuseyn radiyallahu anhu, moom moo la mu la ñuy tuddee Zeynul Abidin. Danañ ko wax Ali ibn Xuseyn Zeynul Abidin. Dafa amoon benn jaamam bu jigéen, benn jébéeram, muy jàpp, kooku yoral ko satala bi di ko sottil. Xam naa xalel la, mu geesoo sàggan rek ba affaire bi daanu ci kawam, satala si daanu ci kawam, gémmiñ gi dagg, tànk bi muy nàcc. Ali dal di téen xale bi, xale bi ne: wal aafina anin nas, Yàllaa ngi dig aljanna ñay baal nit ña. Mu ne ko: afawtu ank. Mu ne Yàllaa ngi wax wal kazimin al xays, ñiy nëbba mer. Mu ne ko: kazamtu xaysi. Mu ne ko: wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na ñi rafetal. Mu ne ko: goreel naa la. Loolu mooy koo xam ne alquran dugg na la, waxu Yàlla ji dugg na la, nga defee ko noonu. Wala dina ak ñi nga xam ne it ba tey ci melokaanu ñi dëkk aljanna ji, boobu melokaan moom yombut. Yunfiquuna fi sarraay wa darraay benn la, wal kaazimina al gaysa benn la, wala aafina ani naasi benn la, wala yuhibbul muhsinin ihsaan benn la. Beneen bi mooy wala dina ak ñi nga xam ne it iza faaloo, bu ñu defee faaxishatan, aw njombe, bu ñu defee aw ñaawteef, moo xam sariqa la, moo xam zina la, moo xam nuñ ko defee daal lu baaxut la, aw zalamu anfusahum, wala ñu tooñ seen bopp ci def lu jaaduwut, bu ñu fa jógee rek zakarullah, ñu fàttaliku Yàlla, wastaxfaroo, ñu tuub dal di balu, li zunubihim, seeni bakkaar. Ñooñu it ñooy dëkkee aljanna jooju. Buur ne wa man yaxfir, mu mel ni def ne ko: ah, ñooñu ku leen baal bakkaar? Mu ne wa man yaxfir, ana kan mooy baal zunuba, ay bakkaar, illallahu, lu mooy Yàlla? Dafa am. Walam yusirroo, fekk nag gannaaw bu ñu tuubee du ci ëllëg sa ñu defaat ko. Walam yusirroo, nuuruñu nag, ala ma faaloo, ca lañ defoon ba di ko tuub. Wahum, te ñoom, yaalamuuna, ñu xam ne baaxul. Ulaayika, ñii ma tudd fii day, ñoomam aljanna jooju nga xam ne arduha alsamawatu wal ard. Yàlla ne ulaayika ñooñ jazaahum, seen pay kon magfiratun, mooy njëggal, min rabbihim. Ñaari mbir la. Kii dafa am magfira door a am aljanna, mooy ñi nga xam ne ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru. Ñenn ña faahisha jaaruñ ca, waaye anfaqu fi sarraai wa darra, wala Wal kaazimina al ghays, moo tax mu indi ko ñaar ne jazaahum maghfira min rabbi, ñenn ñi nag wa jannaat tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha wa ni'ma, baax na daal ajrul amilin, yoolab ñi liggéey, moo xam ñii la wala ñële la. Bay na ñooy mu ñëw ci li nga xam ne mooy suna si Yàlla ci bindeef yi. Ana nan la Yàlla tàmm doxalee, loolu la bëgg a wax. Ak it mbir mi loo ci mën a dégg nag, ñi ragal Yàlla rek ñooy mujjee mbir ma. Loola du tekki rek àddina. Bu ñu demee ba taxaw ca kanam Yàlla, mbir ma xéewal ba, ñi ragal Yàlla rek koy mujjee nag. Te itam nag doomu aadama booy dund ci àddina nga am ay nattu di jullit, ñu naan la muñal, jarutoon sax ñu la koy wax, ndax yéefar sax Yàlla da koy nattu. Métit yi, dee geeg ñàkk geeg feebar gi, yaa ñépp ko bokk. Kon nag su fekkee ne dem ngeen xareb Badar, ngeen duma yéefar ya, ñu dem xareb Uhud ñu duma leen, mbir mi noonu la. Xeex kay tey da ngay gañe, ëllëg ñu gañe la. Yàlla ne xat xalat wéy na min qablikum li leen jiitu sunanun ay sunna ak yoon. Am na ay aada ki baax yu ñu leen nettali ne amoon na bu yàgg, loolu wéy na. Man ngeen ko jàng ci taarix ngeen xam ko. Ku ci jànguti di tukki fa siroo dox leen fil ardi ci suuf, fanzuroo ngeen seet. Da ngeen gis kayfa kaana, naka la nekkee aqibatul mukaddibin, mu jëg ñi weddi. Ndax yéen a ngi dëkk fii fi Makk, bu ngeen tukkee dem Sham, xawmu Aad ak xawmu Saalax ak Samuud ak xawmu Noox ak yépp soriwuñ leen. Kon ku ci tukki dana gis jeexit ya. Kon siroo fil ardi fanduru kayfa kaana aqibatul mukaddibin. Yàlla ne haza lii may wax de bayaanun ak leeral rekk la linaa si ñeel nit ñi, wa hudan njub la, wa mawizatun waar la lil muttaqin ñeel ñi ragal Yàlla. Kon nag yéen julit, wala tahinoo bu leen doyadi, wala taxzanoo bu leen tiit, ndax wa antum yéen kat al a'lawna yéen a di way gën a kawe chartab in kuntum dem nekk ngeen muminin di way gëm Yàlla. In yamsaskum ndem laal na leen xarxun ay jam-jam ca xareb Uhud, xam leen ne faqad masa laaloon na alqawmu yéefar ya xarxun ay jam-jam misluhu yu mel ni yi ci xareb Badar. Tey dàq gi ñu leen dàq ci Uhud, wa tilka al ayaamu fan yooyu ci xeex nu daawiluhaa dañ koy wëndeel, tey nga dàq ëllëg ñu dàq la. Bay na naa si diggante nit ñi. Wala yaalam allahu ak it dañu Yàlla dafa bëgg a xàmmi ci xeex yooyu lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ dëgg ak ñi weddi. Wa yattaxis Yàlla bëgg na jàpp ci yéen minkum shuhada, xanaa bu ngeen jiyaare war na am ñu shahid, Yàlla fay leen xéwal gu màgg googu yowmal qiyam. Wallahu Yàlla nag laa yuhibbu du fay addalimina ñi tooñ. Benn bi mooy lu tax jihaar di am ñu leen di dàq, wala yumaxis Allah Yàlla dafa bëgg a xàmmee alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa yamxaqa bëgg naa gotti it alkaafirina yéefar ya. Léegi nag xareb Uhud am nañu ko teewe woon ci baadu saxaaba, Yàlla di ci yedd lan lañ defoon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xareb Uhud dañu dem ba yàgg rek ba Iblis naawe ba tiim leen ne inna Muhammadan qad qutil, rangu jullit ñi dafa dal di daar, ñëpp rek dal di daw. Yàlla nag ne ah foog ma yedd leen, ndax yéen ba ngeen duggee ci diine ji alquran di wàcc, man Yàlla jàngal naa leen ci biir alquran ne yonent bii nit la, bés dana ñëw du fi nekk. Léegi nag ngeen bëgg bu dee rek dina jeex. Moo tax mu ne am xasibtum, ndax da ngeen a jortu rek ne kon an tadxulu da ngeen di dugg aljanata aljanna Yàlla ja ci gépp jàppandal, doo am benn métit. Wala maa yaalamillaahu te xamut Yàlla allazina ñi nga xam ne jaahadoo jihaar nañ minkum ci yéen, wa yaalamate mu xam assaabirina ñi mën a muñ ci xare. Loolu ngeen yaakaar yéen ku ci nekk ngi naan ni ñu yéefar yi bugalee bu Yàlla santoon xare kon nangam ak i nangam jihaar. Waqad kuntum nekkoon ngeen tamannaw na di mébét almawta dee min qabli balaa ñu leen koo digal, min qabli an talqahu balaa ngeen a dajeeg moom. Tey nag faqad raaytumuhu gis ngeen dee gi, wa antum ci yéen tanzuruna yéen a ngi janoog moom. Te fekkee déew yonent bee tax ngeen bëgg a daw. Wa ma Muhammadun nekkul Muhammad illa rasulun, lu may ab yonent rek la. Xat xalat wéyoon na min qabli lu ko jiitu rusulu yonent yi te diine jàng fa desoon. Léegi nag afa in maata ndax bu dee rek aw qutila wala reyeef ko, in qalabtum ngeen walbatiku Ala aqabikum, seen gannaaw. Wa man yanqalib, ku walbatiku dellu ci kéefér, ala aqibayhi, ca gannaawam, falan yadura Allahu, du mën a lor Yàlla ci dellu ci kéefér, shay'an, tus, te Yàllaa ngi observé. Wa sayajzi llahu, dana fay Yàlla, shakirin, ñi koy sant, waaye ñee dana leen mbugal. Mu leen di yedd ba tey ne xare kenn waru ko ragal, jihaar bu ko kenn ragal, nekkal ci li neex Yàlla, ndax mënoo fexe ba saw fan benn minute yokku ci, mënoo fexe it ba benn bés wàññeeku ci. Kon nag defal li neex Yàlla ak lim la sant rek, ragal gi fu mu jóge. Xaalid ibn Walid ba mu feebaree bay bëgg a faatu, dafa wax ne toskare ñeel na ku ragal. Jam nañ ma 100 yoon ci xare, masuma cee dee. Maa ngi nii dama nar a medd ci lal bi. Moo tax mu ne wa maa kaana, nekkut yellul, li nafsin, ci benn bakkan, an tamuuta, muy dee, illa bi iznillaahi, lu mooy ci ndigalal Yàlla. Amul benn bakkan boo xam ne mën na dee lu mooy Yàlla dogaloon ni fii lay dee. Te loolu may wax nag, kitaaban, téere la bu Yàlla bindoon ci asal, mu ajjalan, ñu digal ko ne bés sàngam la, ci waxtu sàngam, te du jaas, ak ci béréb sàngam. Mënoo fexe ba jàdd loolu. Wa man yurid, ku bëgg na ci yéen nag, sawaaba dunya, xam ne àddina rek ko yitteel, nootihi, danañ ko jox, minhaa, ci àddina tuuti, ndax àddina mu ci yàgg boppam moo yàggut. Wa man yurid, ku bëgg na nag, sawaabal axirati, yoolu alaxira, nootihi, danañ ko jox, minhaa, ca alaxira lu bari. Wa sanajzi, danañ fay nag, achakirin, ñi doon sant Yàlla. Wa kaayin, bari na, min nabiyin, ci yonent, qaatala, xeex na, maa ànd ak moom, ribbiyuuna, mbooloo, katiirun, mu bari. Bari naa yonent yi jihaar ànd ak mbooloo. Te yonent yooyu fa maa wahanoo, doyadi wuñ woon ak seen nit ña, li ma asaabahum, li leen jot ci xeeti métit, fi sabilillah, wa ma daufu, masuñoo doyadi, wa mastakaanoo, masuñoo toroxlul yéefar. Wallahu, Yàlla, yuhibbu, dana fay, assaabirina, way muñ ya. Wa ma kaana, nekkut, qawlahum, seen wax, illa an qaalu, ñoom fu ñu toll di xeex, ñoom xeet yu jëkk yooyu, dañu daan wax rek naan: rabbana, Yàlla, axfir, yal na nga baal, lanaa, ñeel ñu, dunubana, suñuy bakkaar, wa israafana, ak suñu jéggi dayo, fi amrina, ci suñu mbir, wa sabbit, yal na nga saxal, aqdaamana, suñuy dëggu, wansurnaa, nga dimbali ñu, alal qawmi, ci nit ñi, alkaafiriin, ñi di way weddi. Ba waxee loolu, fa aataahumullahu, jox leen Yàlla, sawaaba dunya, yoolu àddina ba mat sëkk, wa xusna sawaabil axirati, ak la rafet ca yoolu alaxira. Wallahu, Yàlla, yuhibbu, dana fay kat, al muhsinina, ñi nga xam ne ñoo rafetal seeni jëf. Bàyyi na lool. Waaye jógagul ci xareb Uhud. Xareb Uhud ba mu tàngee bañ daaneel yonent bi, rey Hamza toog Musab Ibnu Umayr, Hind ñëw dagg bakkanab Hamzatu, luqati bët yi, dagg nopp yi, dagg tuñ yi, xotti xol bi, génne rees wi, yéey ko, buusu ko yonent bi, ne ko sa reesu bàyyi ngoog. Gaa ñu ne àddina tukki na, lislaam jeex na. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, am na ndeysaan ay julit yu naan: kan mooy ñëw ma yónni ko ci Abdullah ibn Ubay, magu naafeq ya weddi woon, mu jëlal ma place, ndax moom xaritu Quraysh la, mu jëlal ma place ci Abu Sufyaan, ndax fii yàqu na. Sama borom ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, in tutiu, bu ngeen toppee, lazina, ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ dey, yaruddukum, danañ delloo leen, ala aqabikum, seen gannaaw, fa tanqalibu, ngeen walbatiku, xaasirina, di way perte. Ballu fi nekk, Allahu, Yàlla, mawlaahum, mooy aji méngoo seen mbir, wa huwa, Yàlla nag, xayru naasirin, mooy ngën ji kuy dimbale. Na ngeen muñ te xam ne sanulqi, danañu sànni, fi qulubi lazina, ci xoli ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ruuba, ay ragal, bi ma ashraku, ngir li ñu bokkaale, billaahi, ci Yàlla, maa loo xam ne lam yunazil, wàcceewut bii ci moom, sultaanan, wenn lay, wa mawaahum, seen tappuwaay, naaru, mooy safara, wa bisa, bon na, maswa zalimin, saxuwaay ñi nga xam ne ñooy nekk di way tooñ. Jullit ñi nag, li leen dal daal ci xareb Uhud metti na, waaye lu ko waral? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñibbisee ba Medina nag, ñu def nag seen réunion critique di seet li yàqu. Ña dee dee nañu, ñi jam jamal nañ, jam nañ leen. Foofa nag am na ay jullit yu ñëw ne ko: Yonent bi, ñun jaaxle nañu, li nu dal num nu dalee, te nun noo ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla yónni, lu tax lii dal nu? Ñu ngay commencé sikk daal seen mbir. Yàlla nag dal di tontul yonent bi ne: da ngeen a seetluwut xare Badar, La leen la daloon yéefar ya, fu mu leen dale? Xanaa ngeen a yaakaar nag ne bis bu nekk rek yéenay duma. Te itam li tax ñu duma leen ci yéen la, ndax yéen seen imaan moo desoon. Te yonent bi nee na woon, te ngeen bëggoon alal ak àddina. Yonent bi nee na woon, yéen ñi ci seen suñ gannaaw bu leen ñëw. Ñu tàmbalee dàq yéefar yi rek, ngeen ne mbir ma sotti na, ñu ngay séddoo, ngeen bàyyi ca gannaaw. Gaa yi jóge leen gannaaw nag, gaaw leen ak ndom. Moo tax Alquran ne, wala qad sadaqakum, dëggal na leen laahu Yàlla, waadahu, dëlam de. Yàlla de li mu waxoon def na ko. Nee na woon su ngeen muñee daal, kenn nit ku nekk mën naa xeex ak ñaari yéefar. Dafa njëkkoon wax ci leen fal ne kenn ku ne dana xeex ak 10 yéefar. Mu xam ne am na ci yéen ñu amut imaan, mu ne kenn ku ne kon ñaar. Wala qad sadaqakum, dëggal na leen laahu Yàlla, waadahu, dëlam. Ngeen a fàtte. Iz taxussunahum, ba ngeen leen di rey ci xare Badar, bi izni, ci ndigalal Yàlla. Fii nag da ngeen a dem xatta ida fashiltum, ba ngeen am échec, wa tanazaatum, ngeen xëccoo, fil amri, ci ndigal li. Xare bu xasee am na kenn rek kay digal ñi di ci topp. Yonent bi ne bu leen jóg fii am ku naan nañ dem nangam xew na, wa tanazaatum fil amri. Mépp mbir mu ñuy song, bu direction yi bëree ak ndigal yi rek, échec dal di ñëw. Wa asaytum, ngeen mooy, min baadi ma araakum, gannaaw bañ wan leen, ma tuhibboona, li ngeen doon bëgg, mooy alal ngeen seen rek, dal di ne mbir mi jeex na. Minkum, nekk na ci yéen dëgg nag, man yuridu, ku bëgg dunyaa dina dong. Wa minkum, nekk na ci yéen it, man yuridu, ku bëgg na alaaxira. Waaye summa sarafakum, topp soppi leen, anhum, ca ñoom, li yabtaliyakum, ngir mu nattu leen ba tax ngeen ànd ak ñoom. Yàlla ne loolu yépp nag li ci gën a gàtt mooy, wala qad afa, baal na Yàlla, ankum, ci yéen, laahu Yàlla ci lool, ndax wallahu zu fadlin, borom ngëneel la, alal alamina, ci borom bindeef yi. Waaye daw ngeen, istus'iduuna, ba ngeen di daw, ba ngeen di daw di yéeg, wala talwuuna, te du ngeen geesoo, ala ahadin, ci kenn. Wa rasulu, te yonent bi, yad'ukum, ma ngi woo leen, fi uxraakum, ci seen gannaaw. Fa asaabakum, mu fay leen, xamman, jàqare, bi xammin, ci jàqare. Li kay laa taxzanu, ngir bu leen jàq nag, Yàlla dafa bañ ngeen tiit, ala ma faatakum, ci li leen xas faat, ñi xas deeg la ngeen ñàkk, fàtte leen ko. Wala ma asaabakum, bu leen tiit ci li leen jot, ndax wallaahu Yàlla xabirun, ku dañ kumpa la, bi ma taamaloon, ci la da ngeen def ko. Summa anzala, topp wàccee Yàlla, aleykum, ci yéen, min baadil xammi, gannaaw jàqare ja, amanatan, kóolute, nuaasan, ay nelaw, yaxsha, di muuru, taifatan, kuré, minkum, ci yéen, ca xare Badar, wa taifatun, benn kuré ba, qad ahamatum, yitte leen, anfusum, seen bopp, ngir tiit. Ndax ki ñeme bay nelaw ñeme na, waaye ki nga xam ne boppam rek ko yitteel tiit na. Wa taifatun qad ahamathum anfusuhum yazunnuuna, ña ngay joortu, billaahi, ci Yàlla, xeyral xaq, lu dul dëgg. Lu mooy lan? Joortu ne Yàlla dina bàyyi yonentam ak diineem bañ di ko toroxal. Loolu lañ joortu. Kon nag yazunnuuna billaahi xeyral xaq zannal jaahiliyati, loolu mooy njortal ñi réer. Ñenn ña dem ba naan kan mooy ñëw nu yónni ko ca diw. Yaquluuna, ña nga naan hal lana min al amri shay'un, moo ñun ndax dëgg gi moom amati nañ ca dara, ma ndax ñun gañe xare moom amati nañ ca dara. Hal lana min al amri shay, ndax ñeel nañu dara ci mbir mi. Qul, waxal ne inna al amra, naka mbir muy gañe ak ñu dàq la, kulluhu, lépp, lillaahi, ñeel na Yàlla. Yàlla ne booba nag yaxfoona, ñu nga nëbb, fi anfusihim, ci seen bopp, maa laa yubduuna, luñ feeñalut, laka ñeel. Bu fekkoon ne téere bi ak nit a ko bind, li kenn du ko wax sa bopp, di ko wax say saxaaba ak ñi ànd ak yow. Waaye Yàllaa koy wax. Yaquluuna, ña nga naan, law kaana, donte ñeeloon nañu, lanaa, ñeel ñu, minal amri, ci mbiram gañe ak yonent ak dëgg, shay'un, dara day, maa qutilnaa, kon reyee suñu, haahunaa, fii. Qul, tontul ne, gis nga dee, mbir mi ak dëgg gi mu ngi ci yéen, waaye loolu du tere dee. Law kuntum, su ngeen nekkoon, fii buyutikum, ci seen néeg ya tëdd fa, la baraza, génn, lazina, ñi nga xam ne, kutiba, bindeef na, alayhim, ci ñoom, alqatlu, ñu war leen rey, ila madaji'ihim, seen tëdduwaay. Ku tëddoon ci sa néeg it, bu dee jotee, dee ga fekk la fa, wala bu ñu ne diwa lay rey, da nga fekk sax diw moomu mu rey la. Nee nañu, ulamaaw séeréer nee nañu, jamonoy Suleymaan, dafa mel ni nit bu daan dee, malaaka day ñëw ne ko dañ maa yebal ma jël si sa ruuxu. Benn waaye nag gis lu mu ragal, ñëw ne Suleymaan, waxal ngelaw yi nañ ma yóbbu, ndax gis naa ay malaaka di ma tiital, ragal naa dañ may rey si, na ma ngelaw yi dewee, ndax buñ dellusee duñ ma fekk. Mu ne ngelaw yi daal di yenu waaja. Waaja dema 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 dem ba fa mu soxla woon ñu koy cëppil.
Mu ne bañ ne ko cëpp rek, fekk malaaka maa ngi jékki di ko xaar. Ne mu daal di ko ree, mu ne ko: "Looy ree?" Malaaka mi ne ko: "Lu may ree? Man Yàlla ne naa la rey, te fokk naa la reyee fii, ma ñëw fekk la fu sori, ma ne ah, naa topp ndigalal Yàlla rek dem fi ñu ma waxoon, ma yëg si rek nga yëg si kii dinaa ree." Kon ndeke fu ngeen mënoon a nekkit, bu dee gi ñëwee fekk leen. Law kuntum fii buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajiihim. Wala yabtaliya Allahu, ak na nattu Yàlla, maa fi sudurikum, li nekk seen dënn yi, mooy xol yi, fokk Yàlla seet ko ndax dëggu ngeen. Wala yumaxisa, fokk mu xàmmee leeral maa fi qulubikum, li nekk ci seen xol yi. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati sudur yi, li nekk ci dënn yi. Inna alladina, naka ña nga xam ne tawallaw, daw nañu, dëddu nañ, joxe nañ gannaaw, minkum, ci yéen, yowmal taqa, bés ba daje, aljamaani, ñaari mboolo ya, ñooñu la dawoon dey. Innama stazallahum, naka tarxiis loo na seen ab dëggu kan? Cheytaan. Tarxiis nañ ba bàyyi yoonu dëgg, bi baadi ma kasab, waaye nag du wut seytaane kese, lenn ci liñ faggu ci ay bàkkaar moo leen yóbbu ci ñu mën a ànd ak seytaane. Loolu bi baadi ma kasabu. Gis nga, bi baadi ma kasabu, duwul ne sax liñ faggu yëpp, lenn ci seeni bon bon rekk leen ko yóbboo, duwul sax yëpp, yi ci des Yàlla bana ko. Wala qad afa Allahu, baal na Yàlla, ankum, ci yéen jullit ñi, erreur yi ngeen def ci xareb Uhud. Inna laa, ndax Yàlla moom, gafurun, aji bale la mu Yàlla, xalimun, aji lewet la. Mu ñëw nag ci ab julit ni mu war a joxe boppam, def li ñu naan tadxiya, mooy joxe sa bopp ngir Yàlla. Bu fekkee julit ñaa ngi, yéefari ñaa ngi, ñu ngi jihaar, ab julit da caa war a joxe boppam. Te itam yéefar yooyu nga xam ne dañ naan bu ñu demee jihaar dee ci, ñu naan ah, dafa sob, su toogoon fii du dee. Alquran ne leen boo toogoon it dee ñëw, ndax yéen ñi demut it da ngeen dee. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa takunu, waaye bu leen nekk, kalladina, naka ñi nga xam ne rek, kafaroo, weddi nañ, wa qaaloo, ñu wax, li ixwaanim, ñeel seeni bokk, Isa darabu, bu ñu tukkee, fil ardi, ci suuf, aw kaana, wala ñu nekk, xuusan, di way jihaar, bu ñu fa desee, mu ne dañoo sob, ndax law kaanoo, bu ñu nekkoon day, indi naa fi ñun, maa maatoo, du ñu dee, wa maa qutiloo, reyeefu leen. Léegi ja'ala Allahu, dana def Yàlla, zalika, loolu, xasratan, muy rëccu rek, fii qulubihim, seen xol yi. Wallaahu, ndax Yàlla ci boppam, yuxyi, mooy dundal ku ko neex ba bu dee gi ñëwee mu tëb ko ba waxtu wa jot, wa yumiitu, mooy rey bu jotee. Wallaahu, Yàlla moom, basirun, ku xam la, bi ma taamaloon, ci la dañ def ko. Buur ne wala in qutiltum, ndeem reyef na leen yéen ñi gëm Yàlla, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, aw muttum, wala ngeen dee rek, dee goo xam ne du dañ leen a rey, waaye comme yéen a ngi ci li neex Yàlla, la maxfiratun, njëggal ba ngeen di am, min lay bàyyi ko ci Yàlla, wa rahmatun, ak yërmande, xayrun, moo gën fuuf, mimma, ci li nga xam ne, yajmaun, danañu toog fii di laqatu jihaar ak dee di ko boole, lee moo ko gën. Te it nag wala in muttum, bu ngeen dee woon dee naturel, aw qutiltum, wala reyeef leen ci yoonu Yàlla, bo it kenn du raw ki dee ci li neex Yàlla, li neexut Yàlla. Yéen ñépp la tuxcharuun, def na fang leen, ila laay, ngeen jëm ci Yàlla, ku ne ñu fay ko li mu doon def. Léegi nag ma ngi dellu ci yonent bi ne ko nag yéen sahaaba yi, li leen dal xareb Uhud ci yéen la jógee, ndax yéen a wuuteeg ndigalal yonent bi, yéen a bañ a topp li ñu leen rëddaloon. Mu ñëw nag di wane ne yonent bi nag moom day moom njiit la, waaye nag ku mat njiit la, ku mat njiit la, ndax xol ba xatul, jikko ja rafet na, te du mer, te dafay bale, te balaa def diisoog yéen, kon mën na njiit. Kon yéen ñii yéen a matutoon way toppe, moo tax ñu dàq leen. Moo tax bu ne fa bima rahmatin, sabab si yërmande mi ne lay bàyyi ko ci Yàlla, moo tax yonent bi linta nga nooy lahum ca ñoom. Xam nga ne walaw kunta, boo nekkoon, faddan, di aji ñaaw jikko, xalizal qalbi, di aji xiis jib xol, lan faddoo, fekkoon na mbooloo ma tasaaroo, min xawlika, fi ñu la wër, kenn du la wër. Kon nag waaye faafu, baal anum, baalal anum ci ñoom, Wastaghfir lahum, nga ñaanal leen njëggal. Wa shawirhum, ngay diisoo ak ñoom fil amri, ci mbir. Fa iza azamta, bu mbiram Yàlla ñëwee nag ba nga dogu ca, fa tawakkal, na nga sukkandiku kon ala lay, ci Yàlla, bul dellu gannaaw, ndax inna laa, Yàlla, yuhibbu, dana fay, almutawakkilin, ñu sukkandiku ci moom.